Salaamaaleykum mbokk auditeur rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu beeg boobu ak léegi. Ci kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne, ci machine gi Aliou Ba. Ñu daal di jublu kon bokk seen émission fait divers di Xalass. Ma fas yéene seeg ànd ak kii di Passepartout ak itam Ndoye Bane. Ndoye Bane, tout de blanc vêtu, blanc couleur de la paix. Bane, maa ngi lay ziar.
Waaw, jàmm rek. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar Passepartout, di ziar auditeurs yi, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yi, xol yi, ba fépp foo bëtiku rek daj jàmm.
Incha Allah. Passepartout, Maxu Diagne, sama doomu baay.
Tout de noir vêtu.
Tout de noir vêtu. Waaye yaa baax, Diagne.
Yaa ma gën a baax, Diagne.
Diagne, noo def?
Diagne, maa ngi sant bu baax. Di la ziar.
Bàyyi ngeen jàmm.
Di la nuyu.
Ah, di la fay, Diagne.
Di nuyu Ban. Di ko ziar, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp. Di ziar ñëpp. Dalal ñëpp ci xalaas gi.
Waaw.
Namoon naa la nag.
Waaw, ñu ngi ni man tam namoon naa plateau, waaye xam nga tey balaa ñu may woo dama doon dosé ba Ban moo ñëw fekk ma réunion rédaction buddi ma. Voilà, ne ma yow dama am droit ci yow.
Menacé la.
Waaw, menacé ma ne ma ñëwal. Waaw, comme Ban moom bu ma menacé moom day xaw a compliqué.
Woon naa ma.
Foog ma ñëw, foog ma ñëw, mais yow sànq su boo nga ñëwee dafa am ni ma defoon ak yow. Mais ba tey sama waay nga, Diagne.
Non, man da maa kii. Xam naa da maa réserve quoi.
Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Doo bàyyi waa équipe nationale bi ngay attaqué premier mi-temps bi? Gis naa. Dégg naa, maa ngi la doon déglu, xeer yi nga leen doon. Bàyyi leen.
Ban, attaqué wu ma kenn de. Attaqué wu ma kenn de, li ma gis rek laa wax. Et loolu man la, je l'assume.
Non, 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 non.
Waaw, maanaam du attaque personnel, ça n'a rien à voir, ça n'a rien de personnel. Bu doxee danañ ne dox na, bu doxul, voilà, justement.
Bëgg mu baax. Ay ponkal, ay ponk li góor nekk ci biir terrain, nga def ne ñee waa Togo yi dañoo ñëwoon pour ñu dóor leen.
Ay Ban, ku la wax loolu? Ñun ñu ñuy xëy ci football, dëkk ci, di ci fanaan, di ci def lu ne. Yow wax yow.
Kii Ndoye. Ndoye, ñun fii fait divers lañ nekk, nekkuñu RFM Sport de.
Waaw, bàyyi ko foofu rek, fii la may fekk daal. Loolu mun weesu naa ko, bëgg rek mu baax rek. Waaw, te gëm nañu dana baax ndax am nañ équipe bu war a mën a doxal. Waaw, lan lay seen ni fait Pasteur lu mu.
Pasteur bi oto dafa fe réeroon de, dañ sàccoon oto.
Sàcc oto am ngi am ci réew mi ba tey.
Waaw, oto pasteur yooyu mission ñoo ñëw, mission ñooñu nga xam ni oto bi oto service la sax. Gars yi ñëw fekk guddi yi.
Ca Mbuur.
Waaw, ca Mbuur, gàddu ko ne fes ak moom.
Nañ ko gàddu, dañu de xanaa dañu sàcc caabi bi wala?
Waaw, bàyyi paas mu doxal.
Dañoo toj kii bi, dañoo toj vitre yi. Toj neemaan bi, maas ko.
Maas ko.
Ah.
Taal yóbbu.
Taal yóbbu oto ba.
Loolu nga am ci réew mi ba tey.
Waaw.
Man ma yaakaar ne oto yi xew léegi moom jafe ko noonu dana jafe.
Sàcc nañ ko de, auto mission bi. Loolu ñu ngi ko defoon depuis mardi nag, mardi. Après ci la ñu contacter le mercredi, ñu jàllale ko.
Nu mu mujjee?
Oto ba feeñ na.
Déglu.
Ah.
Aca pasteur.
Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi. Man la pasteur Michel Thielem Senghor de Saly et en même temps infirmier au cabinet de soins privés Bin Sorbea, responsable de la maison d'accueil Ebenezer de Saly. Maa fi ñëwaat tey pour remercier leen, mais sant aussi surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy def émission Xalass pour seen information. Vraiment maa ngi leen di remercier infiniment. Oto bi nga xamante ne moom moo taxoon ma ñëw si yéen, oto boobu Yàlla dogal na feeñ na. Comme ni ma leen ko waxee woon, sama buntu kër lañ ko jële. Oto bi nag tëjoon nañ ko, mais dañoo ñëw toj vitre yi, ubbi oto bi, toj neemaan bi, daj li nga xamante ne moom moo wër volant bi, maas fii pour mën ko démarrer. Mais biñ demee ba benn dëkk bu ñu wax kii Suqeem, dans la commune de Sandiara, fa la ñu ngiroo ak oto bi. Comme samedi matin la woon, oto bi normalement def na fa samedi bi, dimanche bi, ba lundi la ñu avisé la brigade de Sandiara, gendarmerie de Sandiara. Ñoom ñoo ñu woo bi ma nekkee à la police de Saly le lundi matin pour aviser ñu ne oto bi gis nañ ko. Ñoom biñ demee aussi jéem nañ ko génne foofu, mënuñ ko. Léegi ci lañ ma contacter ne foo ñu jël benn tracteur boo xamante ne moom moo koy mën a tirer foofu. Ci la ñu dem nag jël benn tracteur, xëcce ko, génnee ko foofu, indi ko ci brigade bi. Man ma jóge fee Saly, ànd ak sama xale yi ak sama mbokk yi aussi, dem ba foofu ñu récupérer oto bi. Noonu leen def aussi taale ko fii li nga xamante ne ñoom lañ ko taale woon, indi ko ba ci kër gi fii nii. Mais vraiment merci à tout le monde, maa ngi gërëm ñëpp di sant.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ah kay, Maa ko wax ko mën na ko dugal. Virgule boobu neex ba dee la def.
Waaw, su fi xam nga moom nga jaar wax sa soxla. Ci suba ga Sa soxla faju.
Ma nga noonu. Waaw.
Loolu RFM nga ko mën a amee.
Xam nga mooy li ñuy wax rek, sàcc ndënd.
Ah.
Yomb na, waaye fa nga koy tëggee.
C'est ça.
Mooy problème.
Loolay problème. Ndax sàcc oto diis na diis bi nga xamante ni oto comme nit.
Waaw, jaajëf.
Daa am carte d'identité, am lépp. Maanaam carte grise ak yooyu yu ni mel. Ba tax na xëy na boo ko sàccee, rawale ko daal dana jafe lool lool.
Jaajëf, moo tax ñuy remercier pasteur bi tamit.
Même pasteur, waaw, pasteur Michel Senghor.
Ñu ngi koy sant.
Di ko remercier aussi ci beneen point aussi baax, parce que ku dal la. Waaw, ku dal la et puis ku yaru. Waaw, yaru, wax ju yaru lay wax.
Ne ko on est là pour ça.
Pasteur Michel Senghor.
Waaw, ne ko ñu ne ko ñun ñoo koy remercier.
ñu ngi koy Ñu ngi koy remercier bu baax.
On est là pour ça.
Ma nga noonu.
Def na yeneen témoignage ndax xam nga affaire dafa xaw a def na témoignage yu bari, mais moo tax ñu xaw a wàññi kii quoi.
Waaw, dafa xaw a Voilà. Ñu ngi sant moroomam, moom tam mi ngi mën gërëm moroomu.
Morom pasteur mi, waaw, ñu doon ñaan def ay veillée et tout, waaw.
C'est ça, c'est ça.
Ndeysaan, pour oto bi feeñ.
Waaw, c'est ça, feeñ na.
Wallaay ndeysaan, mi ngi noonu.
Dégg nga sa waay. Voilà, pour premier classe boobu ngi noonu, bu noonu lañu ubbee. Bu ñu
Waaw, deuxième xalaas fee aji un.
Kuy aji?
Loolay coow li fu mu toll, laaj naa leen ko.
Kuy aji yow?
Kuy aji ban?
Waaw, yow kay, yow laa xam man damaa demoon bala fi.
Waaw, ku indi élément.
Yow
Waaye yow moom fan la demoon yow? Diagne, déet, balaa ngay wax aji ba pare, waa ji fan la?
Waaw, sa waa ji man Man daal man gis naa ko.
Démb xëy si wul. Barki démb xëy siwul. Fan la demoon?
Man si réseaux sociaux yi laa gis ay baan xay nu mu tudd seen photo yooyu candidat yi di kii. Baar maire de ban maire de Pire.
Xëy na gis ay déclaré candidature.
Cey sama waa ji. Màgg na ci diggante bi de.
Xam nga
Xëy.
Xool ko léegi nag.
Xam nga
même boo xoolee posture beeg yooyu, mi ngi commencé incarné.
Noonu lu nekk ak place am.
Waaw.
Loolu fii du place am.
Ah.
Loolu place am Pire la ci terrain bi. Fii place xalaas la.
Ah, ca
Mais est-ce que gis nga sa waay?
Sa waay dafa mel ni dañ ko tàggat parce qu'il commence à faire la part des choses.
Non, li ma la wax de woon, dama ne loolu ngay wax noonu.
Pire sañu xool.
Bi may déclaration sama candidature. Loolu Pire la ca terrain ba.
Fii leneen.
Fii leneen la, fii xalaas la.
Ok bay, d'accord naa ak yow.
Xam nga nag man Pire dew ma woon. Toog naa suivre nag, gis vidéo yi nag, sa waay. Wax dëgg yàlla nag.
Toj na fa.
Marqué, non, marqué na. Marqué na te loolu dafa am benn affaire bu ma ci jàng jaañ. Nit yi, Sénégal yëpp nag, àdduna sax laay wax, ku leen amal njariñ, foo leen woo, Muy taw, muy naaj, muy ngelaw, dañ lay wuy si.
ñu fekk la. Dëgg la.
Ku leen amal njariñ nag laa wax. Boo leen wooyee dañ lay wuy si. Loolu yàlla moo ko dogal.
Waaw, boole ci tamit gëm sa bopp.
Maa la ko wax.
Waaw, kon bokk yàlla na yàlla jàppale ci yoon boobu.
Liggéey lu Li naan liggéey lu bari.
Wax tuuti.
Wax tuuti.
Waaw.
Ci loolu leen ne. Bu ci topp.
Loolu moom mën naa loolu moom mën naa ko seddal.
Aji. Aji wala Aïcha Rasoul wala Aïssatou Kane, bëri na tur. Jaañ.
Loolu yëpp ci benn nit ki.
Kii de xaw na daj ay xale yu jigéen ci réseaux sociaux yi de.
Facebook, c'est que man xale yi
Loolu rek ci benn nit ki.
Waaw.
Tur yooyu yëpp.
Waaw, mais aji déggal ma naan aji sama waa ji Jaañ.
Waaw.
Man daal ji man xale yi jigéen ñi ci Facebook bi dinañ ñu dimbali ngir yàlla. Naka la leen nit di posté naan damay yor nat wala damay jaay ay drap wala damay jaay ay téléphone ci Facebook bi. Nga koy yónnee sa xaalis te xamantewu leen.
Ci groupe bu jigéen yooyu la de. Te xam nga moom nag moom dalay peeg nag. Première fois bi day normal.
Waaw.
Day normal. Gis nga nu mu bëree tur.
Premier natt bi.
Waaw, gis nga nu mu bëree tur. Noonu la bëree activité. Jaay chambre à coucher, jaay téléphone, jaay télé, jaay frigo, moom daal sa waay. Day dajale affaire yu bari. Léegi nag bi mu demee na ba affaire ba kalaate, xale yu jigéen ñi commencé ko publier. Ku ko ci wow du la wuyu. D'ailleurs jàppoon nañ ko jour tabaski. Da ko gendarmerie njëkkoon jëli. Par la suite jëkkëram moo doon commencé fay ba jëkkër ji demee ba sonn, mu génnee loxoom. Bi ñu contacté, man contacté naa ko, man mii di wax ak yow. Mu ne carrément ñii li ñu wax du dëgg.
Femme bi ci boppam.
Man ci boppam.
Bi nga ko njëkkee woo, lu mu la wax?
Dama ko envoyé élément yi pour version, mënu ma dama lay porter plainte.
Nga ne ko Nga ne ko.
Dëkk bi daa am yoon. Ma ne ko man tegaguma, dama la contacté pour am sa version.
Defuma la dara.
Defuma la dara. Ci la commencé def ay vocal ne ma non, ñii li ñu wax du dëgg, da amul nangam ak naa expliqué. Bi ñu xëyee nag, comme ñu ngi doon dox médiation, mun ma sama jëkkër woo na xale yu jigéen ñi pour daje ñoom ñu fay leen. Fekk dara amu ci. Ba barki démb la ko gendarmerie jëli. Fii ma waxee yow nii, aji wala Aïssatou Kane wala Aïssa Rasoul mi ngi gendarmerie Wakam.
Te bu weesoo tey mën nañ ko jàll.
Commandant gendarmerie Wakam bi dafa tàng de.
Nuyu ko.
Moo commandant, maa ngi lay ziar bu baax.
Loolu daal mbirum escroquerie la.
Moom ñaayam de.
Bu metti. Déglu déglu déglu.
Kon boog ñu déglu soxna Aji.
waaye bi.
Soxna Aji wala Aïssatou?
Man Aji ci réseaux sociaux yi laa ko xamee, Facebook. Dama doon laajte, dama soxla woon téléphone, ma téléphone dañ ko sàccoon, ma bëggoon téléphone. Léegi par la suite may wër ku ma jaay téléphone par tranche. Ma defoon benn publication quoi sur Facebook, ma contacté ko, laaj ko ndax dafay jaay téléphone par tranche, mu ne ma oui.
Mu ne ma day jaay téléphone par tranche. Ma ne ko léegi nu muy dema? Mu ne ma nag may envoyé moitié bi, léegi après le reste nga kii ma ko fin du mois nga complété ko. Ma ne ko d'accord, amul benn souci. Léegi ma ne ko dama génn nii, mais su ma àggee sama kër ngoon naa la ko envoyé. Ma toog ba guddi sax, moom moo ma mu rappelé ma naa ma gisaguma transfert. Ma ne ko d'accord, na ba guddee egg te xam naa rek nekkoon ci ay defar reer ak yu kenn xamul. Ma ne ko xaaral ma defal la transfert bi. Ma defal ko transfert bi via Wave, ma envoyé ko 100 000 francs ak frais yi et tout, mu dem. Léegi nag mu ne ma, mu ne woon na délai bi, délai télé ba su defee commande bi suba, c'était commande bi, livraison bi dans 2 semaines lay doon. Très bien. Léegi ma patiente 2 semaines, contacté ko, mu ne ma xaaral, Canada la téléphone bi di jóge. Léegi GP lañ amagul, sama frère bi amagul GP. 2 semaines nga ma waxoon, moo tax ma bàyyi ba 2 semaines yi ma contacté la. Ba léegi ñu toogaat une semaine après, dégguma ko, defuma ko dara. Ma contacté waat ko, mu ne ma waaw, sama frère bi jox na ko GP bi, d'ailleurs tabaski sax war naa tabaski si Sénégal. Ma ne ko d'accord. Quelque temps veille tabaski bi, ma ne ko yow, man je t'avais dit que dama soxla téléphone urgemment et sama téléphone ci fu mu toll? Mu ne ma sama frère bi jox na ko GP bi, GP bi ñëw na, mais nee na bagage am dañ koo téye aéroport. Xam nga aéroport nag léegi ak Covid bi, soo ñëwee dañuy jël téye bagage yi.
Waa Aïssatou, man dama gisoon publication bu mu def sur Facebook di publier drap yoo xam ni coffret la, 36, 26 pièces la, drap 26 pièces la. Fekk man ma amoon ñu ma doon samay cliente yi ma waxoon naa leen ko defal tontine, drap yi Turquie lay jógee. Moom mu publier ko, def prix, ma contacté ko ne ko man dama koy def tontine, 10 pièces laa ci bëgg, mais damay jëkk jënd benn, ma indi ba gars yi xool qualité bi, ñu waxante daal ba d'accord. Mu ne ma léegi dinaa la ko defal ba 80 000 francs. Loolu depuis 2019 la woon. 2019 laa ko xamoon sur Facebook, si la ma wax coffret yi. Ma gis aussi ay ànd yu mu doon jaay, ànd à charbon la, ànd bu nekk 5000 francs lay jar. Ma ne ma jox ko 30 000, ne ko kon dama jaay six ànd, benn 5000. Mais joxuma six ànd, mu jox ma trois ànd muy 15 000, 30 000 mu desel ma ci 15 000. Coffret bi moom ba tey ba sànq jotuma. Woote naa guddi, woote bëccëg, lu ne laayi na mag, lu ne lu ne lu ne laayi na mag.
Man aji publication am laa gis femme pour la janvier 2020 la woon laa gis publication yam, mu def ay tontine électroménager, ay climatiseur, ay téléviseur marque Aztec, def ko pour 200 000. Ma capture ko, je lui ai envoyé un message, ma envoyé ko par WhatsApp, laajte ko, mu ne ma oui, effectivement, envoyé ma ay photo garantie, tout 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 tout, fexe ba convaincre ma. Gaa nag wax dëgg yàlla xaw ma ko, loolu moom xam naa ne sama faute la, xam nga, mais dama ne comme jigéen ñi rek ni ñuy amee seeni bagage, dama ne pourquoi 10 mois versement 20 000, 20 000, 20 000, 20 000, fii ak 10 mois du dara ma am sama télé. Télé bu mag sax la ñu waxante woon, 43 pouces à 225 000, chaque mois 22 500. Ma envoyé ko ko par Orange Money tout l'année 2020. Ñu commencé ko fin janvier, fin janvier, minimum date limite le 10 su ma juumut, parce que dafa yàgg, c'est en 2020 ba mu war a jeex octobre. Man aussi aveuglément musuma ko laajte dara, musuma ko laajte dara, parce que dama ne.
Gis nga baan, man wax ji moom du ma fi guddeel quoi. Koo xamul xamaanoo ko.
Ñi mu dóor a bari.
Ci réseaux sociaux yi neen damay natt, nga jox ko sa xaalis. Yaa tooñ sa bopp.
Ci femmes yi wax dañoo bari bari goo xam ne lépp xaju fi. Moo tax ñu jox leen bii. Su fekkee lundi ñu indi ñi ci des.
Yegg li ci des.
Femme bi, puisque femme bi arrêté nañ ko. Mais am na ñeneen ñu mel ni moom. Ñu ko ñu instant bii. Ñu ngi koy def xale yi jigéen ñi. Di leen dóor guddeeg bëccëg. Mais man naka ngay jëlee lu mat 200 000, 300 000, 400 000 wala 2 millions wala 3 millions. Di ko jox nit koo xam ne ci Facebook bi ngeen xamante.
Te dañoo bari de, ñii ñoo dajaloo rek pour l'instant de. Dañoo bari.
Te gars yi lépp ci réseaux sociaux yi lañ koy jaar.
Lépp ci réseaux sociaux yi.
Xoolal xoolal bi ci topp sax ci réseaux sociaux yi la mooy fait kii nu mu tuddati?
Nafi
Nafi Diagne.
Dafa am benn fi kii am ndongo daara la bu mel ni man rek.
Xam nga Leena, dégg nga fi coowam loolu.
Waaw, coow lu dégg naa ko.
Waaw, ñooñu la.
Leena Gueye tey nekk si film yeeg.
Waaw, mooy faux Leena bi. Am na koo xam ni dafa dóor benn waaye commerçant. Ba ñu jàpp nañ leen sax ñoom.
Commerçant ba ci Touba la nekk.
Femme yooyu.
Touba la dëkk, mais Dakar
Touba la dëkk.
Waaw, mais ndaw si.
Non, da doon jógee Touba di ñëw.
Voilà.
Ndax ay rendez-vous.
Waaw.
Gis nga.
Ndax lañ ko diggoon la.
Voilà.
Waaw, man boobu liir naa ko ci quotidien yi.
Voilà, même chose nag.
Waaw.
Du moom rek la ko def de.
Waaw.
Wa ndaw soos ñoom ñu jàpp. Fu Leena boobu. Du kooku rek la ko def de.
Mais ñoom ñett la ñoo, je pense.
Waaw.
Waaw, ñi ñu jàpp ni ñett lañu.
Ñett
seen gang bi quoi.
Mais histoire bii nii, kii def naa 9 millions la ko dóor.
9 millions la ko dóor, waaw.
Wute nag bu récent bi.
Déglu.
Wute na.
Waaw.
Léegi man maa fi ñëwoon tey seet si leen ndax amoon benn problème boo xamante ni dama leen ko bëgg a wax. Am na benn jigéen tey réseaux sociaux yi jàllale nañ ko, ñi ngi koy wax Nafi Diagne. Nafi Diagne mooy turam dëgg, mais ñi ko gën a xam Faa lañ koy woowee. Faa Waali, ñi ko gën a xam ñi ngi naan ko Faa Waali, mais Nafi Diagne la tudd dëgg-dëgg. Man 2019 man ak moom dañoo amoon ay jafe-jafe, jotoon nañ cee dem tribunal ban at nañu moom mi ngi ma lekkaloon plus de 9 millions, ndax man nekkuma fi woon, Gambie laa nekkoon di liggéey ay téléphone, di jaay ay téléphone. Ma ñëwoon fii Sénégal, am ñun ma booleeloon pour ma waroon a jaar ci seen loxo pour génn.
Génn maanaam?
Pour tukki. Léegi nag moment yi ma fi nekkoon noonu, nekk foofu noonu, ci laa xamanteeg moom. Bi ma xamanteeg moom nag, moom moo ma xamal ne ma moom yàgg naa dem daan may yónnee ay photo yoo xam ne moom si jëmmi boppam mi ngi ci toog ci avion bi, yii mi ngi dem fii, yii mi ngi dem fii, yii mi ngi nekk ci oto. Gëmal ne ma moom dafa yor xaalis daal. Daana ma yàgg naa dem ambassade ñu di ko dàq, muy jooy di génn. Daana dañ ko booleeg benn maire boo xamante ni Sédhiou la nekk. Maire bi lépp loo xamante ni defal na la ko ci 3 fan lay diire nga gis loolu noonu.
Mais balaa ngay continuer foofu, sa xamante yow ak Faa Waali nan la demee? Da ngeen dox daje wala da ngeen présenté wala nu mu demee noonu?
Faa Waali dañoo dox daje, man ak moom ñi ngi dajee Almadi lan xamante. Mu am na sama benn xarit kooku xam naa du ma tudd turam, kooku moo xamante nan depuis Touba ma ak moom. Ñu gëj ñu gisante lool ay ati at, ñu rombante Almadi ba rombante Almadi, ma nu nuyu ko, ñu taxaw noonu di waxtaan. Ci la faa ñëwee jàpp ci loxol ko, xëcc ko pour mu dem. Après nag ban xëyee suba may wax ak téléphone, ma ne ko: "Yow, lu tax may taxaw di wax ak yow, kay ñëw rek di la xëcc?" Mu ne ma: "Kooku de noonu la mel." Ma ne ko: "Ah, kooku de waroon def loolu." Ñi ngi waxtaan daal di waxtaan noonu. Après ci la ma kooku joxe numéro téléphone am pour man ak moom ñuy waxtaan.
Waaw, da nga ko joxoon pour nga jël ko.
Waaw, pour ñu waaye yooyu mujj am. Ba ma ko njëkkee woo téléphone, li ma njëkk wax sax mooy moom amut comme ça pour man ak moom ñu gisee, mun ma amut ay yére ak yooyu nangam nangam. Ma ne ko: "Foo bëgg ñu dem ma jëndal la yére." Ñu dajee lu mel ne marché Dior fii, ñu dem lim yëm yére yëm bëgg sax gisu ko, ma yëkkati 40 000 may ko. Dipp boobu leen gëj a gisante waat. Dipp booba ma jël ko dugal ko sama oto, ñu ànd ak sama chauffeur, ñu wàcc, ñuy xool ci place bi, gisul li mu bëgg, ma may ko 40 000 daa dem ci marché Dior fii parcelle. Léegi nag dipp loolu mu ne ma daf may booleeg. Après nag ci loolu noonu, ci ginnaaw loolu ci la lii xewee. Benn jour ma jógee Dakar dem Thiès, ba ma dem fu naan fii waay, bala nga àgg Tiwaawan, dëkk boobu nu mu tuddati sax?
Jasab wala?
Non.
Wala lam-lam.
Bala nga àgg Tiwaawan daal am na benn dëkk bu nekk foofu te ay am na ay kii yu fa nekk. Dama ko fàtte. Pire.
Pire après Tivaouane.
Waaw, après Tiwaawan Pire la, waa dëkk bi Pire la tudd. Am na ku naan góor a sama xarit la, maa ngi moom ñoo nekkoon noonu Gàmbi, ca papam laa doon seet si. Léegi mun ma foo dem? Ma ne ko damaa am ci benn paa bu ma booleel nii, damay dem foofu pour ñaan lu jóg yooyu. Après ci la ma defee na ma paa yi nekk foofu yëpp moom dem na fa, ñoom xamuñu dara. Daana ma nag dina ma yóbbu ci koo xamante ni mi ngi Sédhiou, benn maire. Su ma mënee dem mën na maa dem, su ma munta dem mën na ma ko yónnee mu tegal ma bagage ci horaire mu ñëw. Ma ne ko man xam naa doo mën a dem. Maire bi li ma laaj bëriwul, fàtt naa ko, mais xam naa diggante ay 30 000 ba ay 90 000 côté yooyu la woon.
Pour nga tukki.
Pour mu defal ma loo xamante ni sama këyit yi day gaaw a génn ma dem. En tout cas daal ñoom ban ma yónnee bagage yooyu noonu ba ma jëfandikoo ko, nekkul lu bari nii, ba ma ko jëfandikoo xam naa moom à chaque jour su ma xëyee lu commencé 10 heures ba une heure dinaa dugalal Faa Nafi Diagne alias Faa, dinaa ko dugalal 1 million wala 1 million 500. Chaque jour nag. Jamono yooyu wari moo doon dox, wari moo amoon. Di ko defal même pas une semaine ci laa ko dugalal 9 millions.
Waaw, léegi yow ki nga xamante ni yéen ñaar da ngeen daje, ñu présenté la ko pour nga waroon koo doxaan.
Waaw.
Antuwul ci doxaan googu, yow moom ba ngeen war a génn amul sax lu mu sol.
Waaw.
Moom moo ñëwaat war laa dimbali pour nga tukki.
Déedéet, moom dimbaluwuma ci jëmmam.
Waaw, maanaam lam la wan.
Mais dana ma am naa koo xamante ne waaw. Waaw, boobu li ma gëmale woon dana ma woon ay yéreem dafa tilim. Comme ça ñoom dañ koy def la pour nga may ko loo xamante ni day def shopping pour ñëw ci yow daal. Ma ne ko loolu du problème. Comme que yi mu ñaan bëriwut ay 50 000 nangam, ma may ko loolu du jafe-jafe. Waaye loolu ci biir loolu ba nu waxee na gaalaaji ñëw na, jóge na Sédhiou ñëw. Te gaalaaji sax même waa ji nga xamante ne moom waxoon na moom laa koy fay, borom bis bi ko indi woon dana moon 2000 laa fay ba 5000, maanaam du ko ëpp. Mais xam naa ñoom dañuy xool ba xam seen gàllaaj ba dox na war a doxut. Waa ji ba mu ñëwee dana ma 20 000 nga may fay, boo ko fay doo yóbbu bagage yi.
Waa ji bis la.
Waa ji emprunté bis la, moom la présenté wu. En tout cas daal côté yëmbal benn station lan dajee. Ñu dajee moom kii mu ne ma 20 000 ngay fay. Ki ma àndaloon sax dana ma doo ko fay, bàyyil bagage yi. Waaye man xam naa boobu kon affaire yi mi ngi commencé jàpp ci man. Damaa fay 20 000 jël bagage yi.
Réew mi daal muy doxee léegi man daf maa jaaxal.
Mais lan moo taxoon ñu xamante dañ ko ko doon may?
Dañ ko ko, waaw, dañ ko ko présenté, may ko ko pour
mu may ko ko. Léegi xale bi ak jigéen bi amul yére yu mu sol.
Waaw, seen premier jour ñu war a ànd.
Ñu war a ànd. Mun ko awuma yére, ñu ànd pour mu jëndal ko yére.
Waaw.
Mu ci am yére, mu yëkkati 40 000 jox Voilà.
jox ko mu téye. Foofu nag mu liggéey ko.
Léegi nag xale bu jigéen bi.
Waaw.
Comme waa ji dafa jógee Gambie ñëw fi pour jaar dem tukki.
Waaw.
Waroon dem Canada.
Waaw.
Xale bi ne ko man mën naa laa booleeg.
Waaw.
Mère boo xamante ni bu la defalee ay cangat.
Ay gàllaaj.
Sa kii day gaaw a génn.
Te li ma gën a metti nag mooy bi muy wax Pire. Hésité gi mu hésité naan xamul turu dëkk ba. Lu ma metti noonu, lu ma metti la. Da ko war a xam, c'est automatique.
Non, non, daa jub.
Non, Juumul, da ko war a xam, ça c'est automatique.
Non, daa jub. Ah,
mais gis nga Ndoye
c'est automatique.
Man daal kenn du laal.
Fàtte gi mu fàtte dëkk ba man.
Sama waay, yow daal kenn du laal.
Non, du loolu, waru koo fàtte. Lu muy lu fàttewul Tivaouane.
Non, daa jum rek. Jégal ko rek.
Ndoye, daa la wax ñaar.
Mu koy fàtte.
Ndoye, gis nga élément bii.
Waaw.
Ak bi jàll sànq. Yii faaw ñu taxaw ci semaine prochaine.
Te bi ko gàllaaj gi jàppee, chaque jour su xëyee yónnee ko 1 million.
1 million wala 1 million 500. Ci une semaine bi lekk na waa ji 9 millions.
Déglu ko.
Après ba ma ko jëlee, ba ma ko jëfandikoo nag, ba ma ko jëfandikoo ci guddi gi, ba ma xëyee suba ba ma woowee, kii woote nag moom du jëmmi faaji, mais moom ñaari numéro yëpp daa am benn numéro moom la ko joxe, moo ko joxe. Mais kii woote day mel ni déggul olof bu baax. Su waxee ak yow ba pare, lu mu gàtt gàtt dinaa dem xool wari bi ma gën a jege, ma dugal ko 1 million wala 1 million 500. Def ko ba mat une semaine, xaalis sama xaalis bi yëpp dem. Ba may ñëw sax fii man indi woon naa oto, waaye mujj gi damaa jaayoon sama oto.
Loolu à suivre.
Waaw, xam nga lu tubaab di ne déplumé.
Waaw.
Waaw, dañ ko déplumé maanaam.
Parce que Diagne, ñi dañ leen di dóor ay 10 millions. Soit ñu leen di tëj ay 3 mois. Sursis.
Voilà.
Bàyyi la ñu dem seen te duñ fay.
Mais kii xam na day porter plainte pour kii. Gis nga keroog bi ñoom Cheikh Anta di ñëw Pire ci sama manifestation. Ñoom Cheikh Anta dañoo yem ci benn boy bu ñuy agressé di ko jam paaka.
Waaw waaw.
Su dul woon ñoom Cheikh Anta, boy bi dañ koy rey.
Fan la woon loolu? Pire
Ci yoon bi, ci yoon bi, ci yoon bi. Xam naa dinañ ci ñëw lundi incha Allah.
Am na benn waay bu nekk États-Unis bu tudd Mamadou Dia.
Waaw. Waaw.
Indi nañ ko fii ci rajo bi.
Waaw.
Contacté naa ko. Yónnee ko élément yi.
Waaw.
Mais réagir Woo naa soxnaam.
Waxul dara.
Mu ngi ñaari soxna, mais kenn ki jot naa ko aussi, expliqué naa ak moom.
Waaw.
Waxoon na dama woo démb, mais dem woo.
Waaw, Déglu ko ci week-end bi.
Danañ si delluwaat. Waaw, danañ si delluwaat incha Allah.
Week-end bi wala fii ak lundi incha Allah.
Kon Maa ngi lay jaajëfal, merci à toi et puis bonne chance.
Monsieur Diagne, bon week-end.
Léegi indi kii bi, prime bi.
Merci Diagne, ma ko non baana may jox tey.
Prime d'invitation bi, indi ko.
Aca Aliou Ba féetoo ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi, jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, amoon demeure historique la quatrième plateau capitale Sénégal construit en 1902. Oui, sama dépal ba xaw naa yàgg la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñaar fi ñaar bab ki woote bëgg jot président ko kala waroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Réew mi de, wax dëgg Yàlla, war nañ cee wax moom, ndax wax dëgg Yàlla nekk na du doy waar léegi réew mi. Nawet bi nañ cee wax. Salaamaaleykum.
Ma ne salaamaaleykum, maa ngi lay dégg waa Papa Loum.
Waay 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 waay.
Ma ne war waxal li waral woote bi ci waxtu wi ñu toll nii.
Nga ni yaa ngi may.
Ma ne maa ngi lay dégg, damaa bëgg nga wax li waral woote bi.
Ah, yaa ngi may dégg.
Waaw, nga waral wax li waral woote bi.
Wax di.
Li waral woote bi ci waxtu wi ñu toll nii.
Lu tax ma woote? Dama am crédit, ko am crédit kay am nga droit woote.
Waaw déet, ma ne boo amee crédit woote, téléphone bi daa am ñu ko soxla, maanaam jan yittee tax nga woote.
Nga ni?
Lan moo waral nga woote?
Ku am sa crédit kay war a woote, loolu kay jarul ngay taxaw naan Lu tax ngay woote? Am naa sama crédit kay, war naa woo président wax ko sama xalaat ci réew mi.
Waaw, léegi waxal li, waaw, léegi sa xalaat laay laaj léegi.
Nga ni sama?
Sa xalaat.
Ah, loolu nga waroon a njëkke. Dégg ko mu daan sa xalaat kii noppam yi xaw ma kañ lay baax. Waa léegi damaa xalaatoon leen.
Waaw.
Xam nga ñi ngi topp ñi nga xam ni ci mbënn mi danoo inondé.
Ah.
Ñi inondé.
Waaw.
Waaw, ñi inondé dañ leen a topp ba fàtte ñi nga xam ne seen néeg day seen.
Loolu mooy lan? Danoo topp ñi inondé ba ñi si néeg den senn mooy lan? Waaye da ma ni da nga gis fu ñuy da nga gis fu ñuy feesee nit nga fay jooytu góom.
Nga ni da nga?
Ma ni ndax da nga gis fu ñuy fees tëree nit di ko fees, yow nga fay jooytu ab góom.
Dégg ko mu naan ma xanaa buuse nga. Man fees man feesuma de. Man mosuma rey xar, mosuma fees xar. Dama ni danoo topp ñi nga xam ni ñoo ne ci mbënn bi ba fàtte ñi seen néeg di seen.
Waa léegi ana ñan la seen néeg di senn?
Waaw kay, ah.
Ñan la seen néeg di senn?
Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Sama dëkkandoo bi nga xam ni moom mooy Waly Diouf, Waly Diouf.
Waaw.
Waly Diouf te dëkk Mbour.
Waaw.
Waly Diouf ne barke démb lalam ba ma ngi ko jàppe ca géeju Soumbédioune.
Astafurlah.
Waly daa jékki-jékki néeg bu fu ni toq rek mu teg fab kopp. Fu ni toq mu teg fab kopp, fu ni toq mu teg fab kopp, mu ñu kopp yaag lal baag ak mu waar baag coiffeuse baag mbaseem yaag yëpp àndandoo, dégg nga moom ñaan ak Waly ba ca géeju Soumbédioune gën a
Kooku kay sennatul, daa inondé.
Ah.
Ma ni kooku kay sennatul, dafa inondé.
Nga ni kooku la netul?
Sennatul, néegam sennul, dafa inondé.
Sennatul.
Dafa inondé.
Dafa
Nde.
Inondé.
Waaw.
Waaw, waaye ca senn ba la jaare ndax néeg bàyyi toq par ndox bu ndox mu wut lu mat 70 kopp teg ko fu ni toq rek mu teg fab kopp, fu ni toq mu teg fab kopp ba mu jëlee kopp yaag fees tasaaroo tuuru lal baag yëpp waali fi. Kooku soxla na ndimbal, soxla na ndimbal.
Ah, baax na, baax na.
Waaw, dama bëgg Damaa bëgg nga ni président.
ma ne waaw. Waaw.
Ñi inondé nañ leen dimbali ndax wax dëgg yàlla sonn nañu, ndax wax dëgg yàlla xëy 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 sa kër fees dell sonn na, waaye ñi seen néeg di seen nit nañ leen dimbali. Xam nga kon crédit seerul, kon crédit mi ngi jar daanaka benn bi 20. Boo ci seetee benn nit yëkkati lu mat 80 kor crédit jox ko bën bën bu ne ca seng ba mu toog mu yemale ca benn benn kor crédit. Léegi ñooñu seeni néeg dootu seen idée la de.
Baax na, jërëjëf, dégg naa la.
Wala bu conteneur kor crédit rek.
Ma ni Baax na.
conteneur kor crédit. Fatt na bët bën yëpp.
Baax na, dégg naa la. Léegi bu président ñëwee dina ko dégg.
Bu ma ci président toppee réew mi jag, adduna bi jag, kenn ku ne kenn dootu jàmbat.
Je ma ni baax na.
Xam nga seen daa métti.
Baax na, bu président ñëwee dina ko dégg, ma ni.
Nga ni bu président.
Ma ni bu président ñëwee ak jàmm dina ko dégg. Léegi yow xam nga lu ma lay wax.
Ah.
Ma ni.
Waaw.
Votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Nga ni président boobu dafa génn, fu mu dem?
Xaw ma ko.
Ah. Fan la dem nga ni daa génn fan? Yaay ma dégg barke Sëriñ Ba fi de dama dem président.